Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kunu amaami wa kunu xalfi wa kunu wasati fi yamili simali yaara jaayakuni. Mbokk yi, asalaamaaleykum yéen waa Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor jàmm, ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ak sutura ak tawféex ci kàttanu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay topp Basmala TV ci xeetu njëriñam yi nga xam ne ñu koy faral di ko def, di ko jëmale ci doomu aadama yi, boole ko doomu aadama yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ne yenn saay ay lënt lënt daal di nekk seen diggante, ngir mën a saafara lool rek ñuy fexe di indi ay mbir yoo xam ne macha Allah, loo xam ne mënees nañ képp ku si ne rek mun nga cee gis sa bopp. Waaw, mun nga cee gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Looloo sabab tey ñu ñëw ak yéen ci beneen yoon ci wàllum jubóole bi. Day dox ci lu bari, ndax su ma waxee mbir bi niñ koy defee rek, daanaka ñu ci baree bari danañ ko comprendre. Waaw, balaa boobu rek, ñi nga xam ne abonné guñu rek, dañuy fexe abonné ci chaîne bi incha Allah. Waaw, nañ abonné rek, bës tous bu xonk bi rek, ko defee bës li mel ni cloche bi rek, ko defee ku si ne rek ànd ñu ñëpp jëriñoo ci xam-xam bi nga xam ne dañ koy joxe. Ndax toog sa kër njëkkate xam-xam boo xam ne mu leer la ne boo demoon doon ko defloo nit, lu mu gàtt gàtt danga ko fay 10,000, waaye boo demoon di ko sàkku ji ci nit, lu mu gàtt gàtt danga ko fay 20,000. Ngeen toog rek, bu ko defee ñu daal di leen indil mbir ne leen nii lañ koy defee ak nii ngeen def ko, daal di gis résultat bi. Kon alhamdulilah, yal na Yàlla dolli te mottali lépp ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee gis nga lii moom daanaka ñëpp xam nañ ko moom. Waaw, lii moom daanaka ñëpp xam nañ ko, ñëpp it miin nañ ko. Lii dafa jëm ci wàllum jubóole. Wàllum jubóole nag xëy na nit ñi deeñ ne bari na liñ ko joxe, waaye li ñuy ciy woo dafa bari loolu, moo sabab chaque jour rek ñu koy bëgg di ko joxe chaque jour. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni ñu bari dañ ñuy woo bëgg ñu leen di waxtaanal ci wàllum jubóole wala dara. Jamono ji paase maa ngi gis ki doon wax naan ma tul, xam nga tul, xam nga daa yombutu dugal, ndax siru tul dëgg maanaam am na ci yoo xam ne bu ci ñeenti bët jotee siru ba mooy naaw. Moo tax waaye dinaa ko def incha Allah sama seen TikTok bi dinaa ko fa def. Xam naa après ngeen wëri ji ko rek incha Allah, wala dinaa ko dugal fii. Yokku leen abonné yi rek, man abonné yi bu gën a yokk dinaa fi dugal tul. Waaw, yokku leen rek, bu ko defee yokku leen ko bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee incha Allahu rabbi danaa ko fi dugal. Dee leen ko partagé, dee leen ko jox seen mbokk ñi nga xam dañuy am jafe-jafe. Lii day dox ci lépp nag. Ma ñëw ci vidéo bi tey. Lii waxoon naa leen lu mu doonoon, wuñu mooy wuñu pokki, mooy lii poqi, gis ngeen ko, mooy lii. Léegi gis nga lii nii, bu fekkee ni danga am sa borom kër déggoowoo ak moom, wala nga am soxna te déggoowoo ak moom, wala nga am benn waay yoo xam ne dangay bëggante ak moom te déggoowoo ak moom, wala nga am ndaw soo xam ne danga bëggante ak moom te déggoowoo ak moom, boo waxee benn moo indi xuloo, nga wax ñaar moo indi xuloo, Fekkee yooyu yëpp day am, xaaral ma indi lu ci gën a gaaw. Lu ci gën a gaaw laa leen indi, loo xam ne sa ndigg rek nga koy takk. Foog naa ne salaamun xawlan min rabbi rahim, loolu moom daanaka ñëpp mën nañ ko xanaa. Salaamun xawlan min rabbi rahim, loolu moom xam naa ne foog naa ne ñëpp mën nañ ko. Gis nga li bàyyi mën naa joxe, ah, waaye xam nga man yenn saa yi damay bëgg di génnee dara, waaye damay dem ba ci biir di ci ragal, ndax xam nga daa am yenn façon saay-saay yoo xam ne dañ ciy saay-saaye kii bi, te boobaa àq lay doon, te àq googu laay bañ, àq googu laay bañ, ndax lii dafa yéeme ngir boo ko defee nit, bu fekkee ni daa amoon jafe-jafe boo xam ne amoon na seen diggante, Yàlla dana ci def comme nga fekk xal buy tàq rek nga def ci ndox ni mu koy fayee. Maanaam bu fekkee ne coow la goo xam ne dafa am ci famille boo xam ne jubawuñ, déggoowuñ, duñ waxtaan, da ngay jël lii nga jël seen tur ñoom. Bu fekkee ne ñoom ñëpp seen tur nga adat ko, lim bim la jox, lim bim la jox, dama bëgg ngeen déglu moom bu baax nag. Bu fekkee famille la, coow famille, comme famille, da ngay jël lim bim la jox, da nga ci boo jëlee lim bi ngir exemple daal, ñëw ma leen ni loolu mooy lim bi, nga jël exemple, nga jël limu waa kër gi yëpp nga calculer ko, mu jox la 2100. Da nga jël 2100 tegee ne, bu ko defee nga jël 236 mi jàpp kun fayakun, 236 yokk ko ci 2100 yee lim bi mu la jox, nga sikkar ko ci salaamun xawlan min rabbi rahim. Waaye avant boobu poq bii nga jël, kenn ku si ne nag, waaye boo da nga ut lu bari nag, da ngay jël salaamun xawlan min rabbi rahim, diw ak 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 diw, famille bi yëpp ba seen tur mat juróom-ñaari fas-fas nga koy def nag. Waaw, famille bi yëpp nag dama bëgg mu leer, famille bi yëpp boo waxee seen tur ñoom ñëpp nga def nii fas, nga ne diw ak diw, ngay tudd ñoom ñëpp seen tur ak seen sant, ñoom ñëpp bañ mat, nga ne leen diw ak diw ak diw, dama bëgg coow li nga xam ne am na sama diggante ak yéen, coow li nga xam ne am na sama diggante ak yéen nafay ci barkeb salaamun xawlan min rabbi rahim, nga ëf ko ba muy juróom-ñaari yoon. Ñoom ñëpp nag juróom-ñaari fas-fas yëpp noonu nga koy def. Bu fekkee ne diggante la nag, diggante jëkkër ak jabar, da ngay jël yow mii nga xam ne yow yaa ko bëgg a def, da ngay jël nga ne ko diw, doomi diw ak diw, dama bëgg coow li nga xam ne am na sama diggante yow na lépp fay ci barkeb salaamun xawlan min rabbi rahim. Gis ngeen moom it juróom-ñaari fas-fas lay doon. Boo paree juróom-ñaari fas-fas bii, bu fekkee ne nag ki nga xam ne comme coowu kër la, bu fekkee koo xam ne coowu kër la, kooku day dem ba ci diggu kër gi, moo xam karo la, bu fekkee karo la na toj karo gi dugal ko ci biir mu tajaat ko, mu tabaxaat ko. Bu fekkee ni néeg la, kooku na, bu fekkee néeg la comme jëkkër ak jabar, kooku na fexe loolu noonu mu def ko ci lal bi nga xam ne boroom këram ci lay dëkk, maanaam ci lay tëdd daal. Bu fekkee ni comme ñaar ñi nga xam ne dañuy ànd la, muy góor ak jigéen, boobaa ku jigéen ki da koy takk, ku góor ki takk ko, comme noonu lay mel rek. Bu fekkee ne ku jigéen ki moo ku góor ki ñoo am problème, ku jigéen ki moom moo koy takk, ku góor ki dana jubóog moom ci barkeb salaamun xawlan min rabbi rahim. Bu fekkee ne ku jigéen ki la tamit, maanaam bu fekkee ku góor ki tamit moo am jafe-jafe boobu, boobaa ku jigéen ki dana mën a wëlbatiku, ba pare dañ mën a nekk ci jàmm. Lu am solo la lii, ndax laajte gi laay bañ moo tax. Daa mel ni lii ma fi expliqué leer na. Bu ko defee ñu déggee ko noonu. Boo paree nag, bu fekkee ne diggante jëkkër ak jabar, boo paree da ngay jël limu, bul jël seen limu tur yi, da ngay def saa boo leen boo jullee ba pare, julli farata ba pare, muy fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Saa boo jullee julli farata ba pare, da ngay jël sa kurus nga jàng salaamun xawlan min rabbi rahim 70 fois nga koy jàng. Bu fekkee ne nag ki nga xam ne moom diggante Maanaam ñaar ñi nga xam ne dañuy ànd te am jafe-jafe, kooku 236 lay jël kun fa yakun. Waaw, bu fekkee jëkkër ak jabar mooy 70. Bu fekkee ne comme famille la, moom da ngay jël turu seen turu ñëpp nga adat ko. Adat boobu noonu nag nga koy liggéey. Adat boobu nag diggante suba nga koy def ak ngoon. Bu fekkee ne ki nga xam ne moom mooy ñaar ñi nga xam ne dañuy ànd 236, jëkkër ak jabar 70 la. Noonu lañ koy defee, mooy limu sikar bi. Kii boo ko defee 3 fan yoo xam ne tegaloon, incha allahu rabbi, si barkeb salaamun xawlan min rabbi rahim, di ngeen juboo incha allah.